Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillah, wassalatu wassalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, wa ma bikum min nicmatin fa min Allah. Mbokki groupe bi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ginnaaw bi ñu sante Yàlla subhanahu wa taala, kañ ko, bàkk ko ci xéewal yi mu ñu defal, ñoo ngi julli tey sëlmal ci sunu yonente Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, di ñaan borom bi subhanahu wa taala mu dolli ko waa muy xéewal, moom ak soxnaam ak saxaaba yi mu àndaloon ak képp ku fas yéenee jaar ci yoon wa mu jaaroon ba keroog pencum Yàlla may taxaw. Ginnaaw loolu, mbokk yi, delsi nañ ci sunu ñaareelu jataay. Mbokk yi, ku ne xam na ni jataay bu njëkk bi Cheikhana Cheikh Alpha ñëwoon na ci lan mooy yàq lislaamu nit ki. Kon bu fekkee cheikh bi yaa ngi ñuy déglu, ñoo ngi lay dalal di la wax asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu, ñu doog a dugg ci jotaay bi.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashaabihi wa man wala. Mbokk yi, ginnaaw bi sante Yàlla, julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu fas yéene àggali suñu dars di nawaqidul islam, muy fukki yi nga xam ne day génne nit ki diine lislaam te day yàq diine lislaamu nit ki. Ñu tuddoon bu njëkk bi, moom mooy lii di bokkaale Yàlla borom bi subhaanahu wa taala. Ndax bokkaale Yàlla borom bi subhaanahu wa taala mooy bàkkaar bu gën a mag ci bàkkaar yi. Bu dee bokkaale bu mag la, day génne nit ki diine lislaam. Moo tax Yàlla borom bi subhaanahu wa taala mu ne: inna Allaha laa yaxfiru an yushraka bih wa yaxfiru ma duna dhalika liman yasha. Mu ne Yàlla borom bi subhaanahu wa taala du jéggal ku koy bokkaale, mais mun na jéggale leneen lu dul bokkaale. Bu fekkee Yàlla du jéggal ku koy bokkaale, comme loolu lu muy firi mooy ku faatu ci bokkaale kooku sawara la jëm, comme ni ko Yàlla waxee, te bokkaale boobu day nekk luy màbb jëf. Moo tax boroom xam-xam yi ñu ne aaya bi, haadihi l aaya axkamu aaya fi shirk wa a'zamu aaya fi shirk wa arja aaya fi tawxid. Ñu ne aaya bi mooy aaya boo xam ne moo gën a leeral atte bokkaale. Ndax atte bokkaale mooy lan? Mooy ku ci faatu Yàlla du la jéggal, bokkaale bu mag bi. Ñu ne wa axwafu aaya fi shirk, mooy aaya bu gën a ragal lu ci shirk. Lu tax mu ragal lu? Ndax ku dee ci bokkaale Yàlla du la jéggal. Wa arja aaya fi tawxid mooy aaya bu ñu gën a am yaakaar ci waa tawxid. Mooy lan? Mooy képp ku dul bokkaale ci waa tawxid nga bokk. Ko luy firi mooy mafhumul muxaalafa, moom bu fekkee doo bokkaale boo faatoo di nga dugg aljanna. Comme ñu tàmbali ci ñaareel bi di annaaqidu thani. Naam.
Bismillahi arrahmani arrahim. Qala almuallifu rahimahu llahu taala: الثاني من جعل بينه وبين الله وسائط.
Mu ne qaala al muallifu rahimahullah, moom mooy ki nga xam ne moom moo bind lii di al cheikh Muhammad ibn Abdul Wahab rahimahullah. Mu ne man jaala baynahu wa bayna Allahi wasaita, képp koo xam ne dafa jël digganteem ak Yàlla def ay intermédiaire. Mooy koo xamante ni dafa jël digganteem ak Yàlla def fa ay nit yoo xam ni jàpp na ni ñooñu ñoo koy ramm, comme ñenn ñu ko boroom xam-xam yi firee ko ci mel al cheikh Fawzan wa cheikh Xaalidul Mushayqih ci bañuy sharx nawaqidul islam. Bu jëlee digganteem ak Yàlla def fa yeneen intermédiaire, comme ni nga koy déggee, maanaam diw topp ma ko lu dul mu àggale ma ca Yàlla. Loolu la démb waa Màkka doon wax: maa na'buduhum illa li yuqarribuuna ila Allahi zulfa. Dañoo wax xërëm yi de, ñun jaamuñu xërëm yi lu dul ñu jegeel ñu Yàlla. Fekk loolu ñu tuddee ni da leen di jegeel Yàlla, loolu jaamu xërëm la. Bu fekkee nit ki nga xam ne da nga jàpp ne lay jegeel Yàlla, yaa ngi sujjoot ci kanamam, yaa ngi waat ci moom, yaa ngi yaakaar ci moom aduna ak àllaaxira, nga fàtte Yàlla borom bi subhaanahu wa taala, loolu yaa ngi jàpp ni da lay yóbbu ci Yàlla, waaye loolu ngay def bokkaale la. Loolu ngay def bokkaale, ndax yéefaru Màkka yi dem loolu lañ doon wax: maa na'buduhum illa li yuqarribuuna ila Allahi zulfa. Dañ naan ñii de xërëm yi de wala ñii, bon, ñun jaamuñ leen, mais dañoo bëgg rek ñu àggale ñu ca Yàlla. Dañoo bëgg rek ñu àggale ñu ca Yàlla. Bokkaale yëpp noonu lay tàmbalee. Boo ne ah diw li ngay def nii bokkaale de, ñu ne déedéet, non bokkaale ko, dama bëgg rek mu àggale ma ca Yàlla. Nit yóbbu bu mu lay yóbbu ci Yàlla weesuwul mu ne la Yàlla nee na, yonente bi nee na, jeex na.
Weesul mu ne la Yàlla nee na, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na, alquran lii la wax, xadiis yi lii la ñu wax, jeex na tàkk. Amaa nag ku lay yóbbu ci Yàlla nga àgg ci di waat ci moom, ci jël sa bopp jox ko ko, yaakaar ne keroog àllaaxira moom mooy ku lay ubbil buntu aljanna, loolu day àgg ci li nga xamante ni moom mooy bokkaale Yàlla borom bi subhaanahu wa taala. Waaye nekkatul rek koo xam ni da lay jéem a àggale ci Yàlla borom bi subhaanahu wa taala. Naam.
Yad'uuhum.
Yad'uuhum mooy ki nga xam ni dafa jël diggante ak Yàlla def fa ñeneen, def fa ay yeneeni nit, moo xam ay malaaka la, moo xam ay nit la, moo xam ay jinne la. Yad'uuhum muy ñaan ñooñu. Yad'uuhum mun nañ ko firee ñaan, mun nañ ko firee woote, mun nañ ko firee ñaan, mun nañ ko firee woote. Mooy nit ki nga xam ni dafa jël diggante ak Yàlla def fa ay yeneeni mbindeef, bu jàkkee di leen woo wala di leen ñaan. Exemple, ki nga xam ni nekk na ci lëndëm wala mu nekk fu ragallu, fu tiitlu, nga xamante ni borom bi subhaanahu wa taala kese moo ko mën a dimbali, mu woo keneen ku dul Yàlla, wala mu ñaan keneen ku dul Yàlla, wala mu nekk ci oto, oto ba yëngu, mu woo keneen ku dul Yàlla, wala mu ñaan keneen ku dul Yàlla. Loolu noonu su ko defee bokkaale la borom bi subhaanahu wa taala. Yàlla nee na ci alquran: in tad'uuhum laa yasma'u du'aakum walaw sami'u mastajaabu lakum wa yawma alqiyamati yakfuruuna bi shirkikum. Yàlla mu ne ñii ngeen di woo, boo leen jàkkee nekk ci njàkkare, wala ngeen nekk ci lëndam, wala ngeen nekk ci oto mu yëngu, ngeen woo ñeneen, Yàlla mu ne ñii ngeen di woo, boo leen woowoon duñu dégg woote gi. Lu tax? Amaana suul nañ leen, gas daj kàmb ba mu xóot suul leen, lëmas leen juróom-ñaari perkal, yaxi fa ndax nañ mënuñoo dégg. Wala amaana fi nga nekk ak ñoom fu ñu nekk sori na, mënuñu laa dégg, ndax amuñu as-sam'ul mutlaq, amuñu dégg-dégg bu amul àpp. Ñoom seen dégg-dégg fan la yam? Fenn la yam, mooy coin bi nga xamante ne ñoom fa la ñu nekk, seen dégg-dégg fa la yam, mënuñu dégg ku nekk kirikoro. Comme ki nga xam ne moo am dégg-dégg bu amul àpp, Yàlla la, as-sam'ul mutlaq. Yàlla mooy koo xam ni dégg-déggam amul àpp. Kii mën na nekk Chine woo ko mu dégg ko, kenn mën na nekk Amérique woo ko mu dégg ko, kenn mën na nekk France woo ko mu dégg, kii nekk Sénégal woo ko mu dégg ko, moom Yàlla. Comme ki nga xam ni moo am dégg-dégg bu général, comme boo nekkee ci njàq rek kooku nga war a woo, ndax koo kese moo la mën a dégg, keneen mën la dégg. Wala mu ne walaw sami'u mastajaabu lakum, Yàlla mu ne ñii ngeen di woo, boo leen wooyee duñ leen dégg, buñ leen déggoon sax duñu wuyu. Yàlla mu ne supposons buñ leen déggoon duñ leen wuyu, nuñ leen di wuyoo? Bu ñu wuyoo doo leen dégg. Ñu ngi ci suuf, suul nañ leen, lëmas leen juróom-ñaari perkaal. Walaw sami'u mastajaabu lakum, buñ leen déggoon sax duñ leen wuyu, mënuñu ko. Wa yawmal qiyamati yakfuruuna bi shirkikum, keroog yawmal qiyam dañu ñëw weddi bokkaale yi nga xamante ni moom ngeen doon def. Bu leen Yàlla taxawalee laaj leen, yéen a wax ñii ñu leen di bokkaale di leen woo bàyyi ma, dañ naan déedéet Yàlla, ñoom kay ñoo def la leen neex, waaye ñun musuñu koo wax. Wala yad'uhum, mu nekk di leen ñaan comme ñaanu soxla, dem ci bàmmeel di ñaan ko fa tëdd, loolu bokkaale bu mag la, day génne nit ki diine lislaam. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na addu'a huwa al ibada, nee na ñaan jaamu Yàlla la. Bu fekkee ñaan jaamu Yàlla la, comme Yàlla nga ko war a defal. Comme su fekkee ñaan nga keneen ku dul Yàlla, jaamu nga keneen ku dul Yàlla, te def nga lii nga xamante ni moom mooy bokkaale Yàlla borom bi subhaanahu wa taala. Ñaan nag ñaar la, dafa am du'a u ibada, am du'a u masala. Du'a u ibada mooy mbooleem jaamu Yàlla yi ngay jaamu Yàlla, loolu du'a la, ñaan la. Exemple, ngay julli, yaa ngi ñaan Yàlla, parce que julli bi li nga ci namm mooy lan? Am ngërëmu Yàlla ak payaru Yàlla. Comme loolu genre ñaan la ci li nga xam ne moom mooy lisaanul xaal. Sa lisaanul xaal mu ngi ñaan, maanaam yaa ngi naan Yàlla sama julli bii de maa ngi ñaan nga fay ma ci ay yiw. Loolu mooy du'a u masala. Nga joxe azaka, azaka boobu yaa ngi ciy séentu ay yiw, loolu genre ñaan la, yaa ngi ñaan Yàlla fay la, bind la tiyaaba, loolu du'a u masala la. Yaa ngi dem aj Màkka, tawaaf bi ngay def, daw Safa ak Marwa ak yooyu, yaa ngi ci sàkku borom bi fay la ci ay yiw, Gërëm la ci. Kon dafa mel da ngaa ñaan borom bi mu gërëm la, mu fay la ay yiw. Loolu duwaa u ibada, duwaa u ibada laa bëgg a wax. Loolu duwaa u ibada la. Moom boo xam ne duwaa u masala mooy nga am benn soxla nga ñaan Yàlla. Comme nga am benn soxla war a takk soxna, wala nga bëgg kër, wala nga bëgg oto, nga julli ñaar rakka ñaan Yàlla ne Yàlla may ma nangam. Loolu duwaa u masala la. Da nga am benn soxla, benn aajo, nga ñaan ko Yàlla borom bi subhaanahu wa taala. Mbokk, bu ñu fàtte ni kii di ñaan wala di woo keneen ku dul Yàlla, comme lii di ñaan leneen lu dul Yàlla, dafa am ay mbir yu ci nekk. Benn, kuy ñaan keneen ku dul Yàlla wala di woo keneen ku dul Yàlla bokkaale na. Addu'a huwa al ibada, comme ni ma ko waxee, ñaan moom mooy jaamu Yàlla. Soo woowee keneen ku dul Yàlla, bokkaale nga Yàlla. Ñaareel bi mooy kii di ñaan keneen ku dul Yàlla amul ka ko gën a réer, amul ku ko gën a réer. Wala di woo keneen ku dul Yàlla, amul ku ko gën a réer. Yàlla mu ne: wa man adallu mimman yad'u min dunillah man laa yastajibu lahu ila yawmi alqiyama. Yàlla mu ne am na kan moo gën a réer, wala amul ku gën a réer koo xam ni day woo keneen ku dul Yàlla, day woo keneen ku dul Yàlla ci koo xam ni du ko wuyu fii ba yawmal qiyaama. Yàlla mu ne koo kenn gënu ko réer. Nga nekk ci oto, oto ba yëngu, nga woo ab nit, moo xam ab sëriñ la, moo xam nu mu munta doon, comme ni nga koy déggee jamono ji. Yàlla mu ne yow amul ku la gën a réer. Yàlla mu ne lu tax yaa ngi woo koo xamante ni du la wuyu ba fii ba yawmal qiyaam. Yàlla mu ne wa man adallu, ana kan moo gën a réer, mimman yad'u min dunillah, kii di woo ci keneen ku dul Yàlla, man laa yastajibu lahu ila yawmil qiyaama, ci koo xam ne fii ba yawmal qiyaam du ko wuyu. Yàlla mu ne kii kenn gënu ko réer, amul kenn ku gën a réer waa ji, ndax ki ngay woo fii ba yawmal qiyaam du la wuyu. Nga seetlu ci aaya bi lenn, Yàlla dafa ne ana kan moo gën a réer koo xam ne day woo keneen ku dul Yàlla, man laa yastajibu lahu, ci koo xam ne du ko wuyu. Mushrikuun yi bokk na seen lay, maanaam ñii di jaamu ay leneen lu dul Yàlla, moo xam ay nit, moo xam ay mala, dañ naan Yàlla bokkaale boobu tere woon mooy di jaamu ay xërëm, mooy di jaamu loo xamante ni maanaam chose la. Waa imma ngay jaamu waaju baax, wala ngay jaamu malaaka wala yonente wala ab sëriñ, loolu dara newu ci. Aaya bi da leen a tontu. Yàlla lan la wax? Man laa yastajibu lahu, ci koo xam ne du ko wuyu. Yàlla man la wax, te man fuñ ko utiliser rek ci alal aaqil la, ci ko am xel la. Comme xërëm yi amuñu xel, xërëm yi ay chose, ay mbiru ñu tabax la rek. Comme Yàlla dafa ne ana kan moo gën a réer koo xam ne day woo keneen ku dul Yàlla, mu ne man laa yastajibu lahu, ci koo xam ne du ko wuyu, te man ñu ngi koy utiliser ci ko am xel. Comme Yàlla borom bi subhaanahu wa taala mu ngi condamné ñi nga xam ni ñu ngi woo, ñu ngi jaamu ay nit. Nga nekk ci oto, oto ba yëngu, nga woo keneen ku dul Yàlla. Nga yor portable mu wadd, nga woo keneen ku dul Yàlla. Nga dem bàmmeelu waaju faatu nga koy ñaan. Yàlla fu mu ne nii loolu la Yàlla wax ni bokkaale la, loolu la Yàlla wax ni loolu ab réer la. Moo tax mu utiliser man. Bu doon ay xërëm la, Yàlla maa lay wax. Bu doon chose la loo xam ne amul xel, Yàlla daan maa laa yastajibu lahu. Mais Yàlla fii man la wax, ndax Yàlla fii dafa condamné ñi nga xam ni dañuy ñaan di woo ñeneen lu du Yàlla, moo xam ay nit la, ay malaaka ñu am xel. Comme kii di woo keneen ku du Yàlla fa boole li nga xamante ni moom mooy mbir yi. Naam.
Wa yasaluhum shafaa.
Wa yasaluhum shafaa mooy ñii nga xam ne dañoo jël seen diggante ak Yàlla def fa ay intermédiaire, def fa ay nit di jaamu ñooñu, di leen ñaan, di leen woo bu ñu nekkee ci xat-xat. Wa yasaluhum shafaa, dina laaj ab ramm, di leen laaj ab ramm. Comme dem ne diw, man kat dénk naa la sama bopp àllaaxira, mooy maanaam àllaaxira yow yaa may res, maanaam laaj nga ko mu ramm la. Wala nga ne diw kat yow yaa may ramm. Wala gis ku toog fa mu toog ne ay taalibe man maa leen di ramm yéen ñëpp keroog yowmal qiyaam, maa leen dugal aljanna. Loolu di bokkaale Yàlla borom bi subhaanahu wa taala, ndax lii di rammu mbiru Yàlla la. Laaj nit rammu fii ci àdduna naan damaa bëgg nga rammu ma keroog àllaaxira ba ma dugg aljanna, loolu bokkaale Yàlla la, ndax mbiru rammu mbiru Yàlla la. Qul lillahi shafaatu jamia, ne lii di mboolee mu rammu Yàllaa ko moom, lii di mboolee mu rammu Yàlla borom subhaanahu wa taala moo ko moom. Léegi mu des nag ndax nit dina ramm? Waaw, nit day ramm. Nit ñi ña ci gën a ramm mooy yonente yi ak gaa yu baax ñi. Waaye mbokk yi, kan lañu war a ramm ak kañ lay ramm? Loolu mooy lu jar a leeral. Nit ki mu ngi rammu ginnaaw ba mu nekkee wéetalkatu Yàlla. Loolu benn la. Ñaareel bi mooy mu ngi ramm ci ndigalu Yàlla. Kañuy rammu day nekk wéetalkatu Yàlla, te Yàlla mooy digal ko koy rammu ne ko rammul diw. Yàlla nee na man zal ladhi yashfa indahu illa bi izni. Amul kenn kuy ramm lu ci ndigalu Yàlla la. Comme nekkul ni benn diw mooy ñëw rek ne waaw ñëw leen yéen ñëpp maa leen di ramm. Loolu ay naxaate la. Kay rammu Yàlla moo koy jox ndigal ne ko rammul, ne ko rammul. Te danaan ko am na ñu ne danaan ko rammul diw, rammul waa tawxiid. Bokkaale kat kenn du ko ramm. Ku doon ñaan keneen ku dul Yàlla, gëm ni am na keneen kuy taw ku dul Yàlla, gëm ni am na keneen kuy amal ku dul Yàlla, doon xeetali ko keneen ku dul Yàlla, bu faqa solo war a daanu woo keneen ku dul Yàlla, kooku kenn du ko ramm, ndax kooku bokkaalekat la. Te Yàlla lu wax ci bokkaalekat yi leer na, inna Allaha la yaghfiru an yushraka bi, Yàlla du jéggal koo xam ni da koy bokkaale ak leneen. Wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha, waaye nag mën na jéggale leneen lu dul bokkaale. Comme bokkaalekat kenn du ko ramm. Comme kañuy ramm day fekk mu am tawxiid, mu nekk wéetalkatu Yàlla borom bi subhanahu wa taala. Comme ramm ci circonstance yi lay am. Kay ramm Yàlla moo koy digal mu ramm, te kañuy rammu tamit day fekk Yàlla gërëm ko, day fekk mu bokk ci wéetalkatu Yàlla borom subhanahu wa taala. Mooy nit koo xamante ni amoon na ay bakkaar déjà, maanaam amoon na bakkaar yu mag, comme muccul woon ci naan sàngara, muccul woon ci njaaloo, muccul woon, waaye daawul bokkaale Yàlla nag, te jullit la woon. Kooku bu deewee du sax sawara. Kooku mun nañ ko rammu. Te ka koy rammu mooy koo xam ni da doon jaamu Yàlla, di moytu tere yi, nekk wéetalkatu Yàlla, te Yàlla moo koy digal ne ko rammul. Yàlla moo koy digal ne ko rammul, bu doo ko ramm. Comme lii di rammu nii la demee, waaye nekkul ku mu tëb rek mooy jóg ne man maay rammu kama neex, wala di dig nit ñi ne moom ab rammukat la. Loolu ay naxaate la. Naam.
Wa yatawakkalu alayhim.
Wa yatawakkalu alayhim, muy wakkillu ci ñooñu, maanaam mu jël ay mbiram yépp wekk ko ñooñu, jàpp ni wërsëg bii muy am ñooñu ñoo koy jox, jàpp ni maanaam ay bienwam wala alalam ñooñu ñoo ko sàmm, ñooñu nga xam ne da leen di bokkaale. Wa yatawakkal alayhim, mu leen di mu wakkillu ci ñoom. Wakkilu mooy nga jël sa xol daal di koy jox kenn ci lépp. Sa xol bi nga jël ko rek, nga jël sa xol bi yépp jox ko kenn. Loolu moom mooy tawakkul bi nga xam ne moom la ñuy tere, ndax xol bi lépp kenn lañ ko war a jox, muy Yàlla borom bi subhaanahu wa taala, wéeru ci moom borom bi subhaanahu wa taala. Waaye su fekkee da nga jël sa xol comme ni nga koy déggee, sama xel ak sama xëtër ak sama xëtër yëpp jël naa ko jox ko diw, maanaam diw daal moom ngay wéeru. Boo amee nga jàpp ni diw la, boo ñàkkee nga jàpp ni diw la, jàpp ni moom moo lay xañ. Nga wéeru ci diw carrément ne lépp lu lay dal ak lu lay lor ci diw la. Loolu bokkaale Yàlla borom bi subhaanahu wa taala boo xam ne lay génnee diina lislaam. Moo tax Ibnul Qayyim rahimahullah ci Madaariju Saalikiin dafa joxe benn taarif bu am solo ci tawakkul. Mu ne tawakkul mooy lan? Mooy ittiraabun bila sukun wa sukunun bila ittiraab. Mu ne tawakkul dëgg-dëgg ci Yàlla moom mooy lan? Moom mooy dal boo xam ne du yëngatu, dal boo xam ne du yëngatu. Loolu xol bi la. Xol bi daa war a dal ci kenn kese bañ a yëngatu, ci kenn kese la war a fixé, muy kan? Muy Yàlla. Mu ne wattiraabun bila sukun, ak yëngatu boo xam ne, ak yëngatu boo xam ne maanaam du ànd ak dal kese. Mooy ginnaaw bi nga wóoroo ci Yàlla, sa xol bi bu mu dalee ci Yàlla kese, nga wéeru ci moom, léegi cër yi nag daa war a yëngatu, cër yi daa war a dem nag di jëfe. Doone wéeru naa ci Yàlla, man daal ci Yàlla laa wéeru rek, nga toog doo def dara, nga jàpp ni Yàlla day wàccee li nga xamante ne mooy saaku xaalis ci kaw asamaan bi. Déedéet.
Waaye mu ne la wattiraabun bila sukun. Ginnaaw bi nga defee sukunun bila ittiraab, sa xol bi daal di dal, nga wéeru ci Yàlla, xol bi nekk lu dal, lu fixé, maanaam yëngatuwul ci keneen, mooy xol bi wakkiluwul ci keneen, dafa dal rek wakkilu ci kenn muy Yàlla. Waaye nag ittiraabun bila sukun, cër yi nag moom warul dal, cër yi daa war a dem di xëy di wuti. Loolu moom mooy tawakkul. Comme wakkilu ci Yàlla mooy ginnaaw ba xol bi ba nga ko joxee Yàlla, kenn wakkilu ci moom nag, cër yi daa war a dem nag wuti. Waaye nag bu fekkee ne da nga ne man wakkilu naa ci Yàlla rek, ah man daal Yàlla laa wakkil, lu mu def doon la, ngay tëdd di nelaw di yeewu, loolu du tawakkul, loolu tawaakul la, yàccaaral la. Comme tawakkul lii di wéeru ci Yàlla daa war a boole ñaar, daa war a boole sa xol bi nga wéer ko kese muy Yàlla, xol bi na nekk sukkuun, na nekk lu dal ñeel Yàlla, bu mu yëngatu, bul wakkilu ci keneen, ci diw wala ci keneen, déedéet. Waaye nag cëri na ànd ak nag di jëfe. Naam.
Kafara ijmaan.
Cheikh bi mu ne képp ku def lii, mu ne képp koo xam ni dafa jël digganteem ak Yàlla def fa ay intermédiaire, naan ñii ñoo may àggale ci Yàlla, mu ne muy ñaan ñooñu, di leen woo, bu nekkee ci xat-xat, bu nekkee ci njàkkare, muy woo ñooñu bàyyi Yàlla, mu leen di laaj rammu, mu ne muy wakkilu ci ñoom, jël xolam jox ko ñooñu, wéer ko ñooñu, ne jox naa sama bopp diw aduna ak àllaaxira. Nee na ku def lii kafara ijmaan, kooku weddina Yàlla. Mu ne lu jullit ñi dëppoo la, lu jullit ñi dëppoo la. Dëppoo bi ñu bëri ci borom xam-xam yi naq nañ ko, ku ci mel ni Ibnu Hazm, ku ci mel ni kii nga xamante ni moom mooy Cheikhul Islam Ibnu Taymiya rahimahullah, ak ku ci mel ni Ibnu Kathir. Dañoo naqlu ñoom ñëpp dëppoo ci képp koo xamante ni mu ngi ñaan keneen ku dul Yàlla, di laaj keneen rammu, di wakkilu xolom jox ko diw, ne diw laa jox sama bopp aduna ak àllaaxira. Mu ne lii képp ku ko def kooku weddina Yàlla ijmaan, lu borom xam-xam yi dëppoo la. Ijmaan, loolu borom xam-xam yëpp ñoom ñoo ci dëppoo, amul kenn ku ci wuute. Ndaw nañ la Cheikh bi rahimahullah yi nga xam ne day yàq lislaam yu mu fi tudd yëpp ci dëppoowu borom xam-xam yi la. Comme ñaareel bi nga xam ne day génne nit ki diine lislaam mooy koo xam ne daa jël digganteem ak Yàlla def fa ay nit, di woo ñooñu, di ñaan ñooñu, di bokkaale ñooñu, jël boppam jox ko ñooñu aduna ak àllaaxira, jël xolam ak xëtëram jox ko ñooñu bàyyi Yàlla. Mu ne kooku weddina Yàlla ijmaan. Comme lii mooy ñaareel bi ci diis yi nga xam ne day yàq lislaam te cheikh bi tudd ko. Di ñaan Yàlla borom bi subhanahu wa taala saxal ñu ci tawxid te musal ñu ci li nga xamante ni moom mooy bokkaale Yàlla borom bi subhanahu wa taala. Wallahu aalam. Di sant ki mbokk mi nga xam ne moom lañu àndaloon. Wa salli allahuma wa sallim wa barik ala nabina Muhammad wa ala alihi wa ashaabihi ajmain.
Ma sha Allah, barakallahu fiikum ya cheikhana, jazaka allahu xayran ci leeral yi am na solo. Yàlla nañ Yàlla subhanahu wa taala defal dégg ak topp, boole ñu ci ñi nga xam ne alladina yastamicuuna alqawla fa yattabicuuna axsana. Wax dañuy xool la ca gën a rafet ñu jël ko, te mooy la ca dëppook alquran ak sunna, la juuyoog loola ñu teg ko fee. Mbooleem li nga fi wax génnul alquran, waaye mbooleem li nga fi wax génnul sunna yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Te loola mooy tegtali jullit bi. Jullit bi amul benn tegtal budul Yàlla nee na, yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam nee na. Moo tax bi ngay wax loo fi wax mooy alquran. Suratu Fatir nga fi indi aaya bi borom bi subhanahu wa taala di wax naan: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، إن تدعوهم لا يسمعوا دعاءكم ولو سمعوا ما استجابوا لكم ويوم القيامة يكفرون بشرككم ولا ينبئك مثل خبير. Allahu akbar. Ak ban aaya bi borom bi subhanahu wa taala di wax naan: inna Allaha la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha.
Wa man yushrik billahi faqad dalla dalalan baida. Mi ngi noonu. Moo tax li nga fi wax lépp génnul alquranul karim. Ku ko gëm alquranul karim la gëm, ku ko weddi alquranul karim la weddi. Kon mbokk yi, ñoo ngi leen di jox dig daje incha allah ba beneen jataay. Lu ci jub ci Yàlla la, lu ci dëng ci ñun la. Hada wallahu a'lam, wa sallallahu wa sallama ala nabina Muhammad. Assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.